أو بحب أو هديات. طوبى لعبد المريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi nga xamante ne bii yéen a ñu déglu te duñu seetaan ci biir réew Sénégal ak bitim réew, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar, di leen jaajëfal, di rafetloo te ànd ngeen di ànd ak ñun. Tey ji nag mbokk yi, ñu leen di feeñale ci mbégte mi nga xamante ne bii am nañ ko ci ànd ngeen di ànd ak ñun, waaye nag fas yéene ñëw ak yéen ci jataay boo xam ne nii jataay bu am solo la, ndax umpalewu leen ne ñoo ngi nekk ci weer wu tedd wi nga xamante ne bii moo di weeru safar. Safar di weer wi nga xamante ne bii ca 18 fan ya ci la fi Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba bàyyi ko woon, dem ci liggéey bu tedd boobu nga xam ne nii diggaale woon na ko ak suñu borom, waaye doon ko defal itam sang bu tedd bi di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu ñu nee safar nag, wax dëkk bu sell bi di Touba, waaye tey fii ñu nekk mën nañu wax ne benn ëtt la ci ëtti Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba yi, ndax ki ñu fekk si tey jii kenn moo dox digganteem ak ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Rax ci dolli itam ci lii ñuy bëgg a waxtaan ak moom, ndigal la loo xam ne woon mi ngi tukkee woon ci Serigne Touba, ndax bu ñu nee tukkee na ci Serigne Touba, Serigne Saliou Mbacke mi nga xamante ne bii moo nekkoon juróomeelu xalifaam moo ko ci joxoon ndigal, ànd ak mboolem njabootu Serigne Touba gi nga xamante ne bii loolu olof di wax ay sët moom lañ leen di wooye ci ku tedd ki, maanaam ku tedd ki moo meññ seen waajur. Kooku nag buñ ko waxee xel yi mën naa dem ci Serigne Modou Lo moom soxna Mbène Ngabou mu Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba. Waaye bu ñu nee Serigne Modou Lo moom soxna Mbène Ngabou itam, waajuram moom mi di waajuram wu góor, li ñëpp am ci Serigne Touba dong la am ci Serigne Touba, waaye nag bu ñu nee soxna Mbène rek doy na sëkk ñu yem ci. Waaye tamit nag mu jiite kuréel gi nga xamante ne bii moo di Safinatul Amaan, di kuréel gi nga xam ne moo lëkkale sëti Serigne Touba yi, waaye tamit di kuréel goo xam ne Serigne Saliou moo joxe woon ndigal li, dénk leen nag lépp lu jëm ci wor may dëkk bu sell bi di Touba, ndax xam nañu taxawaayu Touba, xam nañu bëgg-bëggu sëriñ bi, ba ku tedd ki taalif ci ak xasida wax ne lii laa bëgg ci sama dëkk bi. Loolee mën naa am sax dina ci dugg ci waxtaanam. Kon nag ñu koy gërëm laataa ñuy tàmbali ci xat-xat yu mu nekk, waaye terewul mu may ñu ñu am ak moom jataay, loolu ak sant la. Waaye di gërëm sëriñ Modou Diop mi nga xam ni fekkee na ko itam, nekk ci kuréelu Safinatu Amaan. Gannaaw bu ñu xamlee tuuti rek ci sababu jataay bi, dañuy dellu nag di nuyu sëriñ bi, di ko sant, di ko gërëm. Danañ ko laaj tey ci taxawaayu kuréel gi ci dëkk bi, waaye danañ ko laaj itam ci weer wu tedd wi, laaj ko itam ci dëkk bu sell bi nga xamante ne bi moom moo di Touba. Sëriñ bi, laataa ñu ñëw rek ci taxawaayu kuréel gi ak ni nga xamante ne bi boobu ba léegi yéen a ngi ci def seen alal, di ci dox ay jéego ngir loolee nga xamante ne bi ndigalu sëriñ Saliou la ngeen mën koo jëfe, def ci seen lépp, dañuy sàkku rek tamit nga xamal ñu ci darajey weeru tedd bi nga xamante ne bi ci la ñu nekk, waaye tamit nag dëkk bu sell bi nga xamante ne bi mooy Touba, daraja ji ko suñu borom jox, rawatina ki nga xamante ne bi moo ko sàkk woon suñu borom, muy Serigne Touba Cheikh Ahmad Bamba.
Aouzu billah, bismillah, inna waliyallahu, hasbi allah, wa ma tawfiqiya illa billahi, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Nawwir fuaadiya walisrax sadri wajxal jihaadiya ka yawmi badri. Bokki jullit yi, taalibey murit yi, ñi ngi leen di nuyu, di am mbégte mu rëy ci amal jataay bi ngir jottali ay kàddu yu jëm ci sëriñ bi ak liggéeyub sëriñ bi ak jëkk dëkk bi di Touba. Ñu am mbégte bu baax ginnaaw bu ñu jottalee suñuy nuyoo ak suñuy siyaara ki nga xam ne mooy xalifa général des mourides, sëriñ Sidil Maxtaar, sëriñ Seex Mati Lay, ak mbooleem njabootuk sëriñ Touba gi, di nuyu mbooleem bokki taalibe yi yépp, di nuyu it bokki sëriñ Touba yi ak seexi sëriñ Touba yi yépp fu ñu mën a nekk. Di jotli mbokki jullit yépp ak mbokki taalibe yi suñuy siyaar ci weeru màgg wi nga xam ne mooy weeru safar wi ñu nekk, te ñu di ci amal màggal gu mag gi nga xam ne mooy màggalu Tuuba, muy bis boo xam ne bisub sëriñ Tuuba la, di bis boo xam ne moo ko sàkkuloon boppam ngir wax ne da ciy sant suñu borom tabaaraka wa taala ci liggéey bi nga xam ne moom la nekkoon Te juboo ci ak boroomam. Liggéey boobu mu niru woon lool ay natt yu ñu ko teg, te fekk na moom xam na la mu doon wut ak la mu doon sàkku, ba tax mu nangoo dékku mboolem natt yooyu mu nekkoon ak xat-xat yi, te lépp mu àndoon ak nasaraan bi. Moo taxoon moom xam na la ko taxoon a jóg ak lam ci doon wut. Mu ne nag ndegem ak bëggam la woon ba mu am lu mu doon sàkku ba suñ borom jaarale ko ci yoon woowu. Kon lum am tey nañ xam ne yoon woowe mu jaaroon ca la ko amee. Kon moo taxoon mu ne bu ñu ci àggatee daf cee bëgg a sant boroomam te bëgg ñépp santle ko ci Yàlla, ndax mboolem li ko suñu borom defal dafay mel ne ci yoon woowu la ko ko joxe. Moo tax nag moom mësta fàtte benn waxtu bi mu nekkee ci digg liggéey boobu. La mu njëkk a wax mooy rafiqi kitaabullahi wal mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri hiina adooru. Képp koo xam ne day yaa ngi jaaxle ndax wéet naa wala wétliku naa, na ngeen xam ne day sama wéttal weesuwul téereb suñu borom bi muy alquranul karim ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak i saxaabaam. Nee na diirub li ma nekk di wëndeelu ak di ànd ak nasaraan bi, ñooñu ñooy sama wéttal. Loolu nag kon tax na bisam bii képp ku dib jullit war nga ko bége, war nga ko cee santle suñu borom tabaaraka wa taala. Moo tax nag bu dëgmalsee fépp fi ab jullit nekk, rawatina murit yi yaakaar Xaadimu Rasuul, seen lenn du ko fekk ci waajal ko ak fas yéene gàttandu ci gan ñi ak berndeel leen, lépp nag ñu delloo ko ci liggéeyal sëriñ bi, ndax dafa nekkoon lu ko ñor lool. Ku ne gisoon njabootuk boppam gi ni mu leen itteele woon. Kon lépp day dellu ci liggéeyal sëriñ bi ñu koy defee nag fii ci Touba. Kon nag fépp foo xam ne ña nga fay waajale lu mel noonu, war naa am nag melokaan yoo xam ne moom la ñi fiy ñëw di làmbool. Ñi ñu fi fekk it war a mel noo xam ne bu ñu fi ñëwee ba gis leen, xam ne ñii leen di dalal kat am na anam gu ñu leen fekk. Kon ñooñu itam dafa am lu leen war, mooy yow mi dalal gan ñi nga am jikko joo xam ne gan bu agsee rek bala nga ko wax dara dana xam naka la war a mën a nekk ci dëkk bi, ci melokaan bi muy gis ci yow ak xar kanam bi nga koy gàttandoo. Loolu nag xam naa danañ ci gën a dugg ci biir waxtaan wi ci kanam tuuti. Kuréel gi mooy kuréelu daaira Safinatul Amaan. Xam ngeen mi ngi taxawoon 1997, 14 février 1997 ci la ko Sëriñ Saalihu taxawaloon, santoon ko mboolem njabootuk Sëriñ Touba gi nga xam ne Sëriñ Touba moo jur seeni wayjur. Ci liggéey boobu la ko taxawaloon, ñu àndandoo booloo, mu ci la joxaale woon ndigal yi nga xam ne yépp mooy yi ñuy tere, te yooyu dara génnewu ci li nga xam ne moom la islaam di tere. Tere yi ak ndigal yi du lenn lu may ndigalul lislaam, tere yi mooy yi islaam di tere. Ndax ku ne xam ne ne Sëriñ Touba lennam mësula génn alquran ak sunna. Kon bi nga xamee ne Sëriñ Saliou mi ngi santaane loolu itam, bari na lool yoo xam ne lim na ko ci. Ba mu ko waxee itam yemul ca wax ja, daf koo bind. Bi mu ko bindee itam traduire nañ ko ci langue yépp, mu màndargaal ko def ci ay signature am ak yéppam, ne nag fu mu war a egg na fa egg, ñu di ko jotal. Bëggoon itam tere yooyu yaatu ba nga xam ne fépp fu jullit mën a nekk rek day xam ne li ko lislaam tere rek mooy li sëriñ bi di tere. Kon Sëriñ Saliou itam dafa fàttali rek ndigal yi nga xam ne moom la Sëriñ Touba daan digal mboolem taalibe yi, te lislaam digal leen ko, di leen tere mboolem li lislaam di tere. Loolu nag dafay loo xam ne lu yaatu la, ndax jullit ngir mu nekk jullit dafay war a am nu mu taxawee, mooy fas yéene topp ndigali Yàlla yi tey moytu ay tereem. Ñu gis ne it dëkk bi, bi ko sëriñ bi di sanc, lim ci jublu woon ngir gën fee mën a tarbiye ñi nga xam ne ñooy ànd ak moom, taxoon na mu sàkku Tuuba mu nekk benn titre foncier boo xam ne lépp cib àtteem lay dox, cib dogalam lay dox, keneen du ko fi wan beneen sañ-sañ.
Loola it ba mu ko defee, projet bi nga xam ne moom la ko lëkkaleel mooy bi ñuy wax xasida Matlabul Fawzayni. Xasida boobu boo duggee ci biir, lépp loo xam ne sëriñ bi waxoon na ko ci, ñu bari ñi ngi koy door a gis ci jamono bii. Te ba mu koy wax booba dëkk bi dara nekkagu fi, ay rabi àll ak i dédd rek ñoo fi nekk. Te mbooleem yi mu wax ci biir Matlabul Fawzayni, ku ko jàng am na ci yooyu ci jamono bii nga ko gis, gis ne moom lam ca waxoon lépp am na ci. Kon mel na ne lam waxoon ne lépp lu may ñaan sama borom dafay fekk na suñu borom defal na ma ko ba noppi, may tegginal samay kàddu ci waxin wi, mel ne ku koy ñaan waaye fekk na mu wóor ma ne lu ma suñu borom defal la. Kon loola la koy dëggal mooy lii ñu gis ba noppi tax na ñoo rafet njortu ca la ak seegul. Ndax bokk na ci lim ko doon ñaan rek, adduxuka an tajxalahu daara tuxa wal ilmi wa diini wa daaral irtixa. Waaw, maa ngi lay ñaan dëkk bi nga def ko muy dëkkub ragal Yàlla, dëkkub xam-xam ak dëkkub boo xam ne day yéege nit ki jëme ko ci suñu borom tabaraka wa taala. Kon yooyu yëpp ñaan na ko ci biir, wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa man jàmmim bidaa. Kon yooyu yëpp wax na ko ci kër goo xam ne na nekk kër guy sellal lay doon, di këru sunna, di kër goo xam ne dafay mucc ci ay bidaa. Kon yi mu ci tere yëpp mi ngi ci biir téere boobu. Tere yooyu nag mel na ne kon moom la sëriñ bi doon fàttali, te ñu gis ne yu ci baree bari am na ñu ko fi indi di ko fi def. Te ci biir def googu xëy na fa ñu dëkkoon jóge fa, xemmee ma dëkk Touba ndax jàpp ndal yi fi am, tax ñu ñëw nag bëgg àndaale itam jikko ya nga xam ne moom lañ làmba woon fa ñu jóge. Loola nag bu boobaa ñu xam ne Touba du ab dëkk, kër jàmbur la. Kër jàmbur la, ndax li koy tegtale da nga fi gis koo xam ne sax liggéey na kër goo xam ne mucc na ayib, ñàkk na ci alal ju bare, waaye yaakaar naa ne du bokk ak taxawaay kër ga nga xam ne def na ko ci yeneen dëkk yi nga xam ne ay titre foncier la. Yaakaar naa ne kayitu kër yooye lam la mën a may ci say activité fekkul kayitu këru Touba. Kon nga xam ne dangaa ñëw ci biir kër jàmbur ba noppi bëgg fee amaat ab dogal. Loolu nag bu boobaa borom kër gi sañ na la ne lii laa fi bëgg, lii laa fi bañ. Kon li jaadu mooy murit bu ñëw Touba moom ak ku mën di doon, li ngay njëkk a yëg mooy ci biir kër jàmbur nga ñëw. Kër jàmbur nag ku fa nekk sañ na laa wax ne la lii laa bëgg ci sama kër, lii laa fi bañ. Nii rek la mbir mi demee ba tax na tere yi sëriñ bi bindoon na ca sax ne ca mujj ga mi ngi ci kayit yi, lii nga xam ne moom laa sant sama njaboot gii nag, képp ku ci juuyoo ak ñoom wala nga coowoo ci ak ñoom, séqoo ko ak ñoom, yoon nga ko séqal. Dal ne bu boobaa nag la ca war yoon it yoon dana ko def. Tere ya bari na lool, bind nañ ci lu baree bari, détails yi du xaj fii, waaye daal ñu yëg ne lenn nag nekku ci loo xam ne ci bakkan rek lañ ko teg wala sañ-sañub kese, demewul noonu. Lenn génn ci alxuraan ak sunna. Li alxuraan di tere lañ ca tere, li alxuraan di digle moom lañ ca digle. Loolu itam Sëriñ Abdul Ahad moo ko njëkk a taxawal, ndax tere yooyu bi ko Sëriñ Abdul Ahad defee taxawal ko, ku ne dégg na kaset yaa ngi fi, àggoon na ci ne sama bakkan laa ci teg te ku mu ko jaral nay tey. Waaw, daal ne nag képp koo xam ne defati nga ko fi it, diisu ko xaare baatin, waaye saayir si lañ koy jëflanteeg yow. Waaw, loolu ku ne fekke na ko jamono boobu it ba mu ko defee, jamono ñi mu jamonoon teeloon ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi, mbind mooma kenn ku ci nekk def nga ci sa signature, tàmbalee ko ci Sëriñ Abdul Xaadar, Sëriñ Saalihu Mbàkke, Sëriñ Sohaybu, Sëriñ Muhammadul Murtada. Ku ci nekk màndargaal nga loolee sëriñ bi fàggoon, mu jox ko it gouvernement bi fi nekkoon, état bi ci jamono boobu. Ba ñoom it daanañ ko jàppale ci loolu. Daa ngeen gis fii jamono boobu koo xam ne jàpp nañ ko fii ci sàngara, daañu ko tëj njaareem ca kaso ba 45 jours lu mu néew néew, ak amende yañ koy teg. Bu dee cigarette bi noonu, kenn ku ne amoon na peine buñ ko joxoon boo xam ne loolaa ko taxoon a jóg. Ndax ku ne xam na ne bu dee policier wala gendarmerie, jamono yooyu gendarmerie moo ko looloo ko fi indi. Sëñ Abdou Lahad demandé gendarme brigade spéciale boo xam ne day ñëw Touba di ko jàppale ci bëggam googu. Ci la ko état bi andiloon brigade spéciale ba fii mu nekk nii. Brigade yii fi nekk, bu dee brigade gendarmerie, brigade spéciale la. Saa yu neexee kàddu xalifa bi du fi fanaan. Bu dee police, police spéciale la. Kon loolu dañ ko ku am këram la sàkk ko ngir ñu may ko ci rox sa boobu andil ko ko fi la.
Kenn ku ne xam na ne jamono bi ko sëñ Abdou Lahad di deflu, gendarme yi ñoo daan visite poche yi nit ñi ci rond point bi. Te ku ne xam na ne ku ci ne am na ci ñoo xam ne grade yi ñu amee, ku leen waxoon ne lool sax war nañ ko mën a def fenn, duñ ko def. Te yeneen dëkk yi ñañ fa tollool ña nga ci yeneen. Te teewul biñ ñëwee fii, li sëñ bi bëgg rek ci lañ nekk. Police bi it naka noonu. Ku ne xam na ne seen yeneen moromi policiers yi leneen lañ leen liggéeyloo, waaye bu dee ci liggéeyu sëñ bi nag ak ndigalu sëñ bi, comme moo leen fi indi, sëñ bi moo leen sañ a tëralal ne leen nii laa bëggee ku ma liggéeyale. Te ñoom it comme seeni kilifaa leen fi indi, te loola la ñuy mën a jaar. Moo waral bu ngeen gisee ci rond point bi sax léeg-léeg ay oto jaar fa ñuy wàccee nit ñeeg yu demee noonu. Loolu xëy na du luñ mën a layal ñoom ci loi, waaye nag ci ndigalul sëñ bi, comme moo leen fi indi, ca loola la ñuy mën a jaar. Ñu gis ne nag Touba léegi, bi sëñ Saliou waxee loolu it, soññ ñu ci lool nag, fa tabaarakallah. Bi nga xamee ne mujj naa cee toog ak moom sax ci atam yu mujj, daanaka ëppul sax, matul at sax ak bi mu fiy jógee ni Yàlla dogal na bañ ciy waxtaan, daf cee soññewaat bu metti daal ne ma daal na ngeen xam ne liggéeyal sëriñ bi nag lu mu metti metti, kenn du ko def lor di la ca fekk. Kon nag na ngeen ci taxaw te xam ne dëkk bi ku leen ciy jàppale yéen ci war a jiitu. Loola itam wax dëgg Yàlla, départ bi fekk na xawoon naa metti, ndax ay sëriñ rek ñoo ci nekkoon booba ci liggéey bi, ay sëriñ rek, ndax ñëpp ay sëti Sëriñ Tuubaa lañ. Waaye fekk na ñu boole woon ko ci suñu programme ne bu nga xamee ne doxal nañ ay at liggéey bi ba ca kanam, nañ ubbi nag yenn bunt yi pour bokki taalibe yi mën cee dugg, ndax bu boobaa am na ci loolu bokki taalibe yi ñoo koy man, waaye ne du sëriñ si ñoo koy mën a taxawee. Sëriñ si am na beneen waar boo xam ne xëy na kon mën nañ caa féete. Waaye bi nga xamante ne dox nañ ba àgg ci loolu nag, gis ne lii jot na, ci lañ ubbi bunt yooyu. Bokki taalibe yi koo ci xam ne wóolu nga sa bopp, te it kenn du la propagande, kenn du ñëw ne la kaay bokk ci, yow yaay seet sa xalaatu bopp ba ñëw ne mën na maa jaayanteeg Sëriñ Touba dugg ci liggéey bi, ñu wax la anam yiñ bëgg ku ci bokkee. Ndax li ñu bëgg mooy bi ci jëkk, nit ki buy jubbantee wërta dëng. Waaw, da ngaa war a jub ba pare. Kon ku wóoluwul boppam ci ak njub, da ngay daal di am jafe-jafe ci pour bokk ci. Mbaa boo potoxloo ba bokk ci it, bis buñ demee ba leerlu loolu ba xam ko, yow bisub keroog ngay génn ci kuréel gi. Loolu tax na bokki taalibe yu bari, wax dëgg Yàlla, kenn ku ci ne booy ñëw yaay indi sa bopp. Boo ñëwee it diisu la tëb tëb sax nangul la sax daal di dugg ci yëf yi, ndax nit ki boo ko xamul fokk nag nga càmbar ko, waxtaan ak ñam dëkkal, waxtaan ak xam fan la cosaanoo, lan moo ko indi ci dëkk bi, ñan lay jaxasool, lan mooy ay qualité am, lan mooy ay défaut am. Yooyu yëpp dañ koy càmbar, jàngat ko ba xam nit ki mooy kan, ñu door koo nangoo jox carte professionnelle bi mu war a yore. Te loolu sax léeg-léeg danañ ci doxloo nit diir boo xam ne bu dee ku nekkoon ci caaxaan wala mu am leneen lu mu doon kii, moom mooy njëkk a taayal sax ba bàyyi ne mbir mi jëralu ko ko. Waaye bu dee koo xam ne sëñ bi ñor na ko, moom rendez-vous boo ko jox rek mu respecté ko. Bu yàggee nag kooku buñ ko joxee kartam, du tee it ñu am ñeneen ñu ca tofal ca gannaaw di xool kii ndax mi ngi def liñ koy def loo wala mi ngi weesu rëdd wiñ ko rëddal. Lu ca mën a xew bu boobaa buñ ko notee ba xam ne kii kat lii taxoon mu dugg ci bokkul ak liñ ko sant ak li muy def, bu boobaa kooku moom fa saasa dañ koy woo nangu kartam, génne ko ci liggéey bi, xam ne bu yàggee ci yàq la jëm. Beneen bi ci toppit mooy du liggéey boo xam ne dañoo sant nit ñi ñuy bundu xataal nit ñi, sant nit ñi ñuy tiital nit ñi wala ñu di leen teg ay fitna. Li ñu bëgg mooy dañ naan ku ci bokk, bu fekkul woon ñu tarbiya la, warees na laa tarbiya ci biir kuréel gi ba nga xam ne yow képp koo taseel, donte def na lu ñuy tere, war naa am noo jàkkaarloog moom ba boo waxee ak moom xelam delsi mu taxaw déglu la. Bu la dégloo ba noppi it nag, ci ngay war a door a jàllalee sa message ba mu dugg ko pour mu xam ne lii kat lu ñuy tere la. Ndax dama leen di wax toujours ne li ci ëpp solo, nit ki bu defee lu dul noona, nga fexe ba teg ko ci yoon woo xam ne boo ko wanee ginnaaw, bu ëllëgee duutu ko def. Bu la gisatut itam, kàddu yi ngeen jëflantee woon seq ko, dana tax duutu ko xalaat ci def ko. Bokkul ak ki nga xam ne dangaa ñëw rek jël fitam tiital ko, kooku bu la ragalee, bis bu noppee gis say bët day dellu ca lam nekkoon. Kon kooku du liggéey bu am solo, amul résultat bu baax. Résultat bi baax mooy nit ki Ngeen waxtaan, nga jàllale message ci moom ba mu jël ko, kooku bu la gisatut day mel ne loolu day jeexital ci moom. Noonu façon njàngale moomu lañ jiital ci liggéey bi, doxin woowu lañ bëgg ku koy doxee. Xëy na nag nit ñi yemuñu, waaye waxtu woo xamante ne gis nañ ci benn membre boo xam ne def na erreur yu mel noonu, wala mu indi ci ay coow, wala mu jàll foo xam ne waree santuñ ko ko woon, loola nun saafara gañ koy saafara sax daanaka du am jéggal buñ koy def. Waaw, ndax am na ci ñoo xam ne buñ gisee ne kii def na erreur su ndaw sax, léeg-léeg ñu sanctionné ko lu mat 6 mois yoo xam ne duutu xam ci liggéey bi dara, duutu ci bokk, duutu am sañ-sañu lenn. Buñ gisee ne xam na ne nag léegi am na ak réccute te mën naa góorgóorlu ba duutu ko dalaat, ñu jëlaat ko dugalaat ko. Su dee koo xam ne kii nag li mu def dafa jéggi dayo, kooku moom dañ koy raje partout moom. Loolu daal liggéey bi bokk na ci li muy doxee. Foofu daaw la ma sëriñ bi, sëñ Cheikh Mati Lay, njëkk a wax ma dem ci sëriñ Mewndu Jaxate, mu wax, mu jox ndigal sëriñ Mewndu, mu jox ndigal sëriñ Mewndu ngir mu dajale mbooleem chef de village yi ci dëkk bi ak chef de quartier yi. Muy daaw ca bi ñu tamxaritee ba noppi, ba ñu fa dajee ñu waxtaan keroog, yaakaar naa sous-préfet sax fekke woon na jataay ba, ñu def ci ay waxtaan yu yaatu, xamal leen ne ndigal yi nga xam ne moom la ñu fi digle ak yi ñu fiy tere dafay jaadu nag bu ko saytu Safinatul Amaan dee saytu it, chef de quartier yi ak chef de village yi nag ànd ci bu wér, ndax ñoom ñooy xam la xew ci seeni quartier. Te comme Safinatul Amaan bu masaan dem ci benn quartier, bala faa dugg day gisee ak chef de quartier bi. Bu fa chef de village nekkee, mu gisee ak moom, wax ko li ko tax a jóg, xamal ko ne ko ci sa quartier la ñëw léegi, lii moo ñu tax a jóg. Kooku jóg ànd ca ak ñoom. Moo taxoon sëriñ bi ne kon dafay laaj ñu dajale leen ñoom ñëpp ci bureau sëñ Mewndu, waxtaan ak ñoom. Keroog bi ñu waxtaanee, ñu xamal leen ne léegi ci laa leen waxoon ne damay def benn calendrier boo xam ne membre Safinatul Amaan yi dañuy ñëw ci quartier bu nekk. Calendrier boobu nag, ku mu agsi ci sa date da nga ko xam balaa booba nga mën a leen a préparer benn takkusaan ñu ñëw fa entre 17 heures ba 19 heures. Bu ko defee ñu dajale quartier ba yépp, membre yi waxtaan ak ñoom. Bu ko defee loola ñëpp yëg ne am na lu ñuy tere, kenn duutu mën ne yëguma. Bu boobaa ñu xam ca lu baree bari loo xam ne xëy na quartier ba xamuñ ko ca woon. Bu ko defee chef de quartier ba itam fekk na ñoom ñëpp seeni numéro ngi fi, koo ci xam ne dara xewati na fa, la ñu bëgg mooy nga teel koo yëgle. Ndax waxoon nañ leen sax keroog ci jataay booba ne leen képp koo ci xam ne yore nga ab quartier, nga sàggan ba mbir xew fa moo xam ne lu doy waar la te signalé woo ko Safinatul Amaan, yëguñu ko, yow ci sa bopp jéemoo ca dara ngir saafara ko, kon mën nañoo dox a dox ba dañuy ñëwaat ca quartier ba, yow mañ fa tegoon ñu jëlee la fa ci ndigalul sëriñ bi, samp fa keneen. Loola it booba loolu waa jàllale woon nañ ko foofa. Ginnaaw bi def nañ calendrier boobu, wër nañ quartier yu bari ba yaakaar naa ne fi mu nekk nii li ci des bëreetul. Waaye quartier yi fi gën a mag, lu mel ni ki Touba Mosquée lañ njëkke woon, dem nañ Guy Mbind, dem nañ Daarul Xuddoos, Daarul Minan, Saam ak quartier yu bari, Kër Ñang, quartier yu baree bari membre Safinatul Amaan yi dem nañ fa organiser fa ay waxtaan, ñu takk ay rajo woo mbooloo ma ba quartier yi ci bari daal mel na ne yëg nañ ko. Loola it fàttali nañ leen fa tere yi, ndax dañ koy bind ci kayit, liiral leen ko ci anam yépp ba kenn ku ne ñi fa soxla it ñu yëkkati ay kayit jox leen. Tere yi itam mooloon nañ ci lu bari ci ay papier, wër jàkka yi joxe ko fa ak ci marché yi ak fu nekk, ngir bañ kenn ne rek xawma wala yëguma. Loolu nag bi nga xamante ne am na ci, ci la dellu ci sëriñ bi leeral ko réunion yooyu liñ ci jëlee ak li nga xam ne mooy résultat yi ci jóge yépp. Ci la ma sëriñ bi nag xamal ne ma Touba moom kër jàmbur la, mooy kër sëriñ Touba, te suuf si sëriñ Touba ko moom, benn titre foncier la te sëriñ bee ko moom. Mu ne ma kon koo ci xam ne la muy def seet nañ ko ba mu wér, ñu topp ko tere ko ko mu féttéerlu ne du ko bàyyi. Mu ne ma kooku na nga xam ne man pare naa pour boo ma ko indilee fii, bépp peine bu nekk këram ak lu mu seer seer, pare naa pour rembourser ko te mu génn dëkk bi. Foofu nag bi mu ko waxee ne ma nag loolu moom nañ ci taxaw, koo ma indil daal te mu wóor ma ne kii dafa féttéerlu, nanguwul a bàyyi liñ fiy tere ak peine bu mu fa mën a def, Nangu naa ñu xayma ko, ma remboursé ko ko tam génn dëkk bi, te xam ne suuf sa moom moomu ko. Bu dee koo xam ne kii nag ay baraag la sampoon wala ay yoo xam ne mënees na ko faa jële, kooko moom lañ koy sant mooy mu sempi bagaasam dem sampi ko beneen dëkk te bàyyi fi suuf si, ndax suuf si suufu Sëñ Tuubaa la. Loolu it Yàlla dogal na jotagun nañ cee xayma 10 parcelle ak benn, 10 kër ak benn yoo xam ne seen borom dañoo féeteerlu woon diggante daaw ak ren. Yooyu itam bi ma ko mujjee fekk kër Ngànna ci bi ñuy bëgg a tabaski, yóbbul naa ko liste boobu. Waaye Yàlla dogal na yooyu moom peine bu ñuy remboursé jotu caa nekk, ndax seeni borom ay baraag ak ay yu ndaw a ca newoon, seeni borom dañ leen a sant pour ñu sempi ko. Xëy na bu ci amee benn kër bu baax wala ñaar ci lay toll. Yooye dem naa fa leeral ko ba mu gën maa confirmer li mu waxoon. Waaw, ci bi ñuy jub tabaski gi ne ma maa ngi ci fa ma ca newoon ba léegi jóguma ci. Te ñooñu ñëpp ku ci ne jox nañ la ay avertissement, lettre yoo xam ne ay avertissement la ngir xamal la ne la lii soo ko bawul danañ la teg loxo. Ñu ci baree bari day mel ne loola dañ ko dul mën a bàyyi xëy na. Teewul nag ñi ngi wéyal liggéey boobu, ndax liñ ci njëkkee biñ daataan saisir yooyu sax dañ leen di noter ci benn carnet, def ca numéro kër ga, chef de village ba ci boppam da cay signé, borom kër ga it da cay signé, xam ne moom kon lii moom moo ko def. Waaw, waaye kenn tëbul tëb dal ci kawam wala nga jaay ko doole ci loolu. Kon foofu daal li mat a bàyyi xel mooy li ñu sëñ Saliou masoon wax. Sëñ Saliou bis dafa am koo xam ne yim doon jëfandikoo ci dëkk bi yu yéeme la. Biñ ko toppee ba teg ko loxo, jiital ko yóbbu ko ci sëriñ Saalihu. Bañ demee sëriñ Saalihu, waa ji dafa toog muy wax ak moom ñëpp yi dégg, mu ne ko ñii liñ nekk maa leen ko sant, te li ma leen sant mooy képp ku fi ne ci dëkk bi di jëf loo xam ne waroon ak li fi borom bëgg, loolee la ma gënal mooy nga génn dëkk bi defe ji ko feneen, ndax soo xasee génn dëkk bi defe ji ko feneen sama yoon nekkatu ci. Waaye soo ko dee def ci biir dëkk bi nag dañ ko war a saytu. Mu ne ko nag ñii laa dénk ngir ñu saytul ma loolu. Waaw, kon loolu ak li sëñ Cheikh Mati lay wax benn la. Li ci am solo daal mooy nag ku nekk ci kër jàmbur bokkul nag ak nga nekk ci beneen dëkk boo xam ne nag wax dëgg Yàlla la nga fa am yaa ko moom. Te firnde bi ma leen ciy jox, bari na ñoo xam ne tey kër yi ñu fi tabax tey valeur bi dem na ay 50 millions wala ay 100 millions, te tey bu doon Thiès la ñu ko am wala Dakar, buñ soxlaa benn prêt banque wala yooyu mën naa bañ a am jafe-jafe ci ñoom. Mais fii yaakaar naa ne dégg guma fi banque yu nangoo jël këyitu këru Touba di ci joxe xaalis ak lu kër ga am am valeur. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ndax ñu ci bari fi mu ne buñ fi doon jënd ay kër lu mu seer seer mënuñoo fexe ba am benn titre foncier, ndax titre foncier ci kaw titre foncier mun la nekk, daanaka ay acte de vente ak yu kenn xamul lañ leen di defal. Yooyu nag am na ñoo xam ne ku wóolu sa mbir doo ci jëflanteeg ñoom. Kon ñu yëg ne daal lu fi waaye di def ci biir kër jàmbur nga koy def. Biir kër jàmbur nag ku fa dugg sañ na la ne lii bëgguma ko fi wala lii laa fiy tere. Kon loolu it lu mat a bàyyi xel la.
Kon jërë ngeen jëf mbokk yi nga xam ne yéen doon bàyyi xel seen web TV bi di alazhartouba.com. Déglu ngeen waxtaan wu am solo wi nga xam ne ni seqoon nañu ko ak Serigne Modou Lo Ngabou, lépp rek jëm ci worma yi nga xam ne ni war nañu ko gën a bàyyi xel ci dëkk bu sell bi di Touba. Kon fii lañ leen di tàggoo, leen jox dig daje beneen yoon ci seen beneen jotaayu émission bi nga xam ne moo di zone 28. Di gërëm bu baax a baax waaye xarala yi nga xam ne ñoom la ñu àndaloon ba liggéey bi mën a yemb. Bokk na ca ñooñee Serigne Mbacke Fall ci montage bi, Serigne Soy bu Mbacke Mar. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
بخدمة أو